Julleeg néew, dañoo gis mbooloo mépp di taxaw te amul sëgg ak yooyu. Mbooloo mi ñëpp ñoo war a wax far force li ki jiitee wax, wala kenn nit sax mën naa julleeg néew wala?
Xam nga jullee néew ñaan la.
Ñaan.
Yéen sallallahu alayhi wasallam kenn jullee bu ko mbooloo. Déedéet, par kenn kenn ñëw jullee, kii de jullee dem, kii jullee dem.
Ah, ku ñëw julli dem.
Waaw, noonu Waaw, moom la Seydi Hadji Malick ne wa kaana yudraju fil akfaani summa humu sallaw ala al badri afzaadan bila umami.
daal ku ñëw ñaanal ko dem.
Waaw, moo tax ñiy way naan sal ab saasan, déedéet. Wa kaana yudraju fil akfaani summa humu sallaw ala al badri, jullee nañ yonent bi afzaadan, kenn par kenn, bila am ci.
Mais est-ce que loolu gënul? Ndax fii ñu bëri dañuy sukkandiku si ki jiitu rek, duñ wax.
Léegi nag kii jiite bu ne allahu akbar, ñi ci gannaawam di ko teewlu, teewlu googu ñu koy teewlu, la ilimaan ba wax mel na ne ñëpp a ngi koy wax. Même bu ñu waxul dara.
Wax nga de, ah, alhamdulilah.
Mel na ne ñëpp a ngi koy wax.
Alhamdulilah.
La ilim, même bu ko kenn déggul, même bu ko kenn mokkulul, la ilimaan di wax ñëpp a ngi koy wax. Mi ngi mel ne ilimaan bu la jiitee julli di tari faatiha, yow nga ni pat.
Waaw.
Tari woo dara. Yaa ngi tari faatiha.
Yaa ngi tari.
Waaw, yéen sax tamit qiraatul imaami qiraatul ma'mum, hadis la. Njàngum ilimaan mooy njàngum maamum. Bu ñëpp ne allahu akbar, ku nekk yeew sa gémmiñ, ilimaan di tari, ñëpp a ngay tari.
Macha Allah, kon daal ak ñaan la jëm si wàllum néew.
Mu ngoog.
Am na solo.